Yaatal ànd ko ak Cheikh Tidiane Diaw. Aywa, xibaar yi, Cheikh, dañ koy doore ak Assemblée nationale bi fas yéene am session extraordinaire tey jii ci alxamis ji.
Muy initiative boo xamee ni déjà ordre du jour bi mi ngi porté wu ci projet de loi numéro 12 2023 bi nga xamee ni mooy modifier loi numéro 2021 35 bu 23 juillet 2021 ci mbirum code électoral. Initiative boobu nag day tàmbali rek lay tàmbali bi lay doon tey. Su wéyee nag mën na aboutir ci réhabilitation Khalifa Sall ak Karim Wade. Ayib Daffé moom bokk ci membre bureau politique bu PASTEF, moom nee na ñoom bañ ñu sax loolu, waaye dañuy bañ mooy ñu jël injustice corriger ko ak beneen injustice comme Ousmane Sonko bi ñu jàpp tëj ko ci kaso bi. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak Chérif Dia.
Parlementaire Yewwi, yaakaar naa ni ñun lu ñu mës a défendre mooy code électoral bi nuñ ko tëggee yaakaar baaxul, parce que code électoral bi dañ ko modifié woon pour bloquer ay candidats, tere ay candidats ñu bokk, mooy Karim Wade, mooy Khalifa Sall. Tey gis nañ ni situation boobu nañu bëgg a dugal président Ousmane Sonko. Donc yàgg nañ ko dénoncer te neewoon nañ bu ñuy campagne loolu bés bu ñu falee ba ñu am majorité dañ koy changer. Teewul amuñu majorité, mais lim di mu député yu takku yu ñu am ci biir groupe parlementaire Yewwi, préparé woon nañu benn proposition de loi ba nga xam ne dañu ne woon suñu collègue Abba Mbaye moo ko waroon déposer. Mooy problème mu les peines, lu ñuy woowee les peines complémentaires, xaw ma les peines accessoires, nga xam ne juge bi du ko prononcé, mais tey ñu daan la ay daan yu ñàkk fayda, ñu ne la tey yow mënatoo nekk électeur wala mënatoo nekk éligible, mënatoo nekk candidat.
Aywa, ñu wax Cheikh Tidiane ba tey ak xibaar yi ak ay camion gros porteur, mooy oto yu mag yooyu di taxaw ca Bel-Air. Gis ngeen ko, dañ leen a songu gannaaw bus Tata ba daal di sax nag am buñ ca taal.
Camion gros porteur yooyu dañu leen taal ca Bel Air. Yëf yi amee, am na ci benn boo xam ne sax dañ ko taal ba mu takk jëppét. Transporteur ya fa nekk nag mer loolu di laaj ñu ubbi enquête ngir rek teg loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo def ñaawteef yooyu. Dañu teewlu ci Mamadou Fall ak Amadou Ba.
GIE Diagne Frère def ay frais cocktail molotov. Ay manifestants ñoo attaqué li nga xam te ni mooy lu ëpp ci seen i camion gros porteur fecc Bel Air. Mu am nag yenn yi nga xam te ni ay perte yu bari la, benn camion sax ñu lakk ko. Mu nekk ab bis boo xamante ni day marqué rek chauffeur bi à jamais.
Sama oto di ñëw, bi ma ñëwee ba Yarax si bon booru garage Mapati Ndiouk, daje fa gars yi ñu teg seen barrage ba may retourné sama oto, ñu ne ma doo dëpp. Man leen lu tax? Ñu ne ma lu tax ngay daw? Man leen man je n'étais pas au courant de cela. Ñu génne seen i paaka jam pneu yi, pneu yi toj. Bon, may jéem a kii pour wëlbati tourné oto bi, mu am benn waay bu ñëw si côté gauche bi, xëcc sama porte, téye sama loxo, saaga man ndey, xëcc ma, ma wàcc. Ñu daal di jël seen bidon essence oto bi ba mu kii, ñu taal, wàcc ko noonu, oto bi tàkk ba jeex. Daa tàkk ba jeex. Non, gisuma seen kanam, dañoo kaguleewu quoi, dañoo kagule, yor ay gourdin, ay paaka, ay jaasi, di saaga foofu, di kii taxaw daal di wër oto bi. Bi oto bi tàkkee bay bëgg a jaar nag, si lañ dem seen yoon.
Ay attaques yu ñu war a ñaawlu. Acteur portuaire yëkkati kàddu yi ni mel, nee na actes yi daal dañ leen war a daan ba fi daan yem.
Wax askan wi rek den xamal ne leen li ñuy def lépp si ñun lay jëmaat, ndax réew mi liggéey moo ko yóbbu fi mu jëm. Comme réew mi liggéey moo ko yóbbu fi mu jëm, dama jàpp ne ku fi mën a ñëw liggéey rek moo tax réew mi avancé, te liggéey bi mënul taxaw. Comme liggéey bi mënul taxaw nag, li ma jàpp mooy dañu war a continuer liggéey. Leneen li nga xamante ni mooy régler un problème, kenn ku nekk fa nga sa war a def nga taxaw sa nga régler ko. Waaye nag collectif bi si biir loolu mi ngi rafetlu action yi nga xamante ni directeur général def na ko.
Sénégal di dund jamono ji ay situation yu ñu mësul xalaat, yu ñu mësul xaar. Ay citoyens yuy dem di liggéey, ñu leen di attaqué seen bërëbu liggéeyukaay. Victime yi li ñuy sàkk mooy ñu maamel ab enquête goo xamante ni ngir teg loxo rek ñi nga xamante ni ñooy amal yile jëf yu ñaaw.
Démb ci bërki démb la woon sax, ab bus Tata bu 65 bi nga xam ne dañu ko attaqué woon ak benn cocktail molotov. Njiitu réew mi def ci réaction, Macky Sall, ne ñi nga xam ne ni ñoom ñoo def jëf joojule dinañu leen topp ba jàpp leen, yoon def liggéeyam. Ca conseil des ministres la yëkkati woon kàddu yooyu le. Loolu tax sax ñu delluwaat ci bus Tata yi nga xamee ni jamono ji ña nga xamee ni ñoom ñoo ci tukki di ko jëfandikoo.
Ab njàqare la ñuy àndal bañ dara fekk leen ca. Bokk na ci tamit chauffeur yi nga xamee ni suñuy dawal sax seen concentration day des, ndaxte fu nekk la agresseur mën a jóge songu leen. Ñu teewlu ci reportage Habib Faye ak Youssou Baro.
Ci biir bus Tata bi, ñi seen xel dalatul benn yoon ndax la xew Yaraax démb, cocktail molotov ba ñu sànni ca biir, rey ñaari doomi aadama, juróom gaañu ci, waral li ni mel.
Jamono bu ñu toll, ku tiitu rek yow xale nga. De un tiit moom def nañ ko de un, ñun suñu parents yi nga xam ne ñu ngi suñu ginnaaw nekkuñu fi, dañu tiit.
Waaw, loolu moom tiit naa si moom. Waaw, parce que instant moom dëkk moom wóoratul quoi. Waaw, vraiment maa ngi koy ñaawlu trop.
Waaw, suñu xel bi dalul moom, dalul moom, suñu xel bi moom dalul moom. Instant yi moom ñëpp a ragal.
Tiit nañu kay.
Ci wet gi benn ndaw toog delloo boppam ci Yàlla ne it mu nga ànd ak dal.
Tiituma quoi, ndax lépp lu am rek Yàlla la quoi, loolu laa jàpp.
Ca boobu leeg jamono chauffeur gi moom nee na mënatul concentré wu ci yoon wi ndax tiit na bañ tamit la dal ñële dal busam bi.
Accident bu rëy, ndax instant bi da ngay dawal doo mën a dawal ni ngay xalaat, te nit ki buy dawal war nga am loo maîtriser. Instant ñuy dawal di xalaat ndax ñun bu nu karee nan la ñuy def.
Ñenn ci ñi nga xamante nit ña ngay dem te it mënuñu ñàkk mën a jël lii di bus bi, ñaawlu nañ bu baax la xew, rawatina it jikko ju ndaw ñi jël ci manifestation yi.
Waaw, jeunes yi moom lu ñu war a def moom mooy ñu moytu daal, moytu daal. Waaw, loolu daal laa si mën a wax daal. Vraiment mënu ma si sori daal parce que métti na ma trop daal.
Waaw, parce que lu nekk di dawal Sénégal moom instant yii nii moom kenn rafetlu ko, parce que c'est pas normal un pays comme le Sénégal, on agresse les passagers comme ça sur la route, c'est pas normal.
Ñuy au gouvernement bu Sénégal mu wëyal liggéey ga muy def ba jàpp ñi def jéye gi.
Il faut que l'État prenne sa responsabilité pour que mettre la population en sécurité.
Non, métit lu ko rek comme ñëpp, métit lu naa ko comme ñëpp daal, warul am, mais war na leer aussi, gouvernement bi war na ko leeral ba ñu xam situé responsabilité yi quoi, ñu xam kan moo def ak kan moo deful.
Bus bi ñuy yéeg moo jóge Mamel dem Kër Massar, jóge Kër Massar ñëwaat Mamel. Ñoom ñi nekk ci biir seen xel dalatul benn yoon gannaaw la xew démb ca Yaraax ci bus 65 bi ñu lakk taalaale ay doomi aadama ci biir. Ñoom ñu ne lii faaw ñu jóg ci, ndaw ñi des nañuy ànd akub dal.
Leneen ci xibaar jëm ci mbirum xeex mbënd bi ci nawet bi, loolu tax ba ONAS jël ndogal ni day équiper mairie yi nekk ci Sénégal ngir ñu mën a xeex inondation ci réew mi. Ci loolu lañ ci teewlu directeur général bu ONAS di Mamour Diallo.
Ñëw fekk si ko fii ci ONAS, muy ay matériel yu am solo ak yeneen jumtukaay yu jëm ci affaire gestion des inondations.
Faaw nit ñëpp ñu xamee ko noonu, xam ne ndox mi dana taw, dana inondé, waaye fépp foo xam ne am na réseau ONAS dana góorgóorlu ba inondation ba ndox mi mu mën a dem. Foo amul réseau tam, ñi ngi liggéey bu baax a baax ak ñi ñuy wax la sapeur pompier yi. Ma leen di sant di leen gërëm ci seen accompagnement.
ONAS yàgg naa fi bind ay lettres di ko déposer, kenn du ma tontu et tout, mais wax dëgg Yàlla bi ma bindee lettre déposer ko fii nawet bi bi mu jubsee, wax ni réseau bi ONAS bi eggul Pire, mais Pire dañ fa am benn zone boo xam ne dafay inondé, dafay am ndox mu bari mu fay nekk, te su fa ndox mu nekkee da ngay am doo am accès pour dugg ci biir dëkk bi. Ma bëggoon ñu defar ko, defaral ko benn réseau, mais puisque diggante bi dafa xat, directeur bi woo ma ñëw jox ma matériel. Su ONAS dee góorgóorlu, état Sénégal di góorgóorlu ci inondation yi, ñun askan wi tamit war nañoo xoolaat suñu bopp. Tey ndax di dolli mënoo taxaw gis tamit benn ndoy baan bu yoon mbalitam di ko dugal ci canal bi, nga ne non sama yoon nekku ci, non garaawul sama yoon nekku ci. Mbay mbedd bi mbeddum buur la, lu waaye ne def. Su taw bi ñëwee nag, ndox mi daal di ñëw dugg ci biir kër yi, fàtt nit ñi, ñii naan état la, ñii naan ONAS def fi dara, fekk ONAS liggéey na, def na lu am solo.
Ñu jeexale tàggat yaram ak afro basket ci jigéen ñi, soxna yi bay am ko fee.
Te poñ dox seen diggante, muy doon match bu métti métti. Américaine bi nga xam ne dañ ko naturalisé di Sierra Dillard nekk MVP match bi, dugal 29 poñ. Ñu teewlu ci reportage ndaw li ñu fa yebal di Pape Fara Ñing.
Meneurs yi, ailiers yi, plus Hermine point de fixation boo xam ne dafa naqari marqué. Donc bi ñu essayé fii ak fii bi, on a ñu am jafe-jafe yu bëri. Bon, ñu génne suñu beneen solution bi moo doon zone bi, match bi zone bi. Waaw, xam na xaw na leen ralentir, am na leen jafe-jafe tuuti. Bon.
Match basket noonu la, da ngay essayer lii baaxul nga seet leneen et Yàlla dimbali ñu. Mais vraiment maa ngi féliciter équipe Cameroun bi. Donc tey maa ngi ko wax démb ne mënoo jouer ñaari match internationaux en moins de 24 heures, donc compliqué woon na. Boo seetee loolu moo tax tey ma génne Sierra ak Aya def leen ci banc bi, départ ñu, parce que je sais que Coupe d'Afrique la, amul demi mesure, da ngay dem pour gagner ko et def lépp pour gagner, ñaan Yàlla may ñu ndam.
Puy waaye nag ba mu ñëwee ci conférence de presse, jéggalu na bu baax a baax ne tension match bi moo waraloon li nu mel.
Voilà, Sénégal di dajeek Mali. Mali nga xamee ne démb daanaka ñeenti poñ moo ko tere dugal 100 démb ci digganteem ak Guinée. Kon muy wane ni match bu métti moom moo ñuy xaar sunu digganteem ak ñoom. Waaye entraîneur basket bi nekk ci Tibo Academy di Omar Diouf jàpp ni Sénégal am na ay chance am, ndaxte match élimination directe la. Faw ñu yokk présence bi ci rebond yi, gën a dëgëral défense bi. Ñu teewlu ko mook Cheikh Sadibou Diarra.
Coupe d'Afrique bi donc baaxul woon. Booy xool Ouganda, bon, nekkoon na si équipe yoo xamante ne mënoon nañ leen gagner facilement, mais début bi ñu commencé, Ouganda dafa, voilà, daf ñu surprise nañ ko mën a tuddee quoi, parce que ñu gagné Mali, peut-être si on sort, pourquoi pas.
Rendez-vous est pris, Cheikh Sadibou Diarra, donc pour demain 19h. Francophonie bi, Malick mi ngi koy wax léegi tamit, Sénégal Madagascar tamit tey lay doon, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw. Ñu ñaanal bu baax sunu gaynde basket yi ndam seen diggante ak Mali, muy demi-finale Afro basket féminin Kigali 2023. Léegi léegi xibaar la ba tey sax, ndax yéene kaay yi la ak lu ñu xëyee, ñu ànd ci ak Dia Transport.